Donc ñu dem ci suñu yaay Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba, moom mi nga xam ne def na anniversaire bu rëy, def ko ci 2 fan. Bi ci njëkk mu yóbbu ko King Fahd, Waali taxaw, moom mu taxaw, ñu koy jokkalante ci seen biir. Gis nañ ne foofu rek Kiné Lam collecté na fa lu toll ci 15 millions ak ay oto. Ba mu ñëwaatee Grand Théâtre, la même chose. Maanaam dafa mel ni moom Ajaratu Kiné Lam moom anniversaire am bi dootu ko fàtte. Léegi daan ah waaw, man de maa ngi soog a assister anniversaire bu mel nii. Da ngaa fay sa kii bi.
Yaa ngi koy soog a gis laa wax.
Waaw.
Ma ne Yàlla da koo dimbali boole kook ay nit yu baax. Kiné Lam ay géer yu baax la am.
Ay valeur, ay nit ñu am kii daal.
Ay nit yu am valeur. Te loolu mooy àdduna, nit da ngay mën a téye say nit, da ngay mën a jàpp say nit ba tax boo foo woote ñu wuy si la, kenn du la tam xam lu kenn du la xeeb. Mais lii moom du guléet, waaw.
Dafa mel ni nit ku yiw la moom Ajaratu Kiné Lam, ndax gis naa ci moom lu mel noonu, parce que bi solu sax day feeñal loolu. Ay waayam itam gis nañ ko muy way.
Mën a way nag.
Waaw, maa ngi woon ci biir salle ba keroog.
Am kóllëre.
mais Gis nañ ko mu ngi doon bàkk jëkkër ji, di ko way wayu daw yaram. Ba doom ji jigéen ji jug di ko jox xaalis bu bare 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 ci way gi mu doon way seen papa. Loolu tamit muy lu daw yaram loo xam ne xewoon na ci Ba doom ji sax bi muy waaj a quitté sa, bi muy waaj a quitté scène bi noonu, mu ngi bët yaa ngi taa.
Daa gore rek. Ndey Caam.
Ndey Caam, waaw.
Waaw.
Ndey Caam ñu ngi koy ziar au passage. Bi ñu demee koor gi ci biir kër Kiné Lam, moo ñu doon toppatoo, di ñu defal ndogu, naan ma yow tu es calme, naan ma looy naan ak looy nangam. Nit ku baax la, ñu ngi koy ziar bu baax moom Ajaratu Ndey Caam moom. Jumóori.
Waaw.
Kiné moom yaakaar naa ni zéro faute depuis muy Kiné Lam ba léegi. Moom sañ naa yëkkati loxoom ne tawarkàlla sama lépp weex na tàll, moom kenn mus koo waxal ci dara, mus a dugg ci lenn ba fii mu nekk nii nii nii.
Waaw, ok, xam nga man bi ma juddoo ba léegi maa ngi gis ci Lam.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Ak man mii.
Waaw, léegi xam nga man lu may wax. Xam nga nee nga def na soirée, ñu jël fa lu mat 15 millions, ñu jox ko fa oto. Du noonu?
Ëpp na ko, waaw.
Waaw, pourquoi Sénégal say nit feeg woote woo duñ la jox xaalis?
Na caméra yi tàkk rek.
Waaw, ok. Lu tax loolu ñu ko jox, mënuñu ko woon fekki ñuy wax ne ay nitam dajale nañ fekki ko jox ko nangam?
Sargalee ko ko.
Liñ def baax na de, waxuma loolu. Mais dama wax pourquoi Sénégal ñi daan ñi nga xam ne Ndeye Gueye ñoo moo leen daan bégal, mënuñu jekki-jekki rek fekk Ndeye Gueye bettee ko dara. Fekk Ndeye Gueye deful programme, ñooñu duñ ñëw.
Waaw, ñoom koy na lamp yi tàkk rek. Loolu moom lu mat a Waaw.
Na lamp yi tàkk. Loolu tamit lu jar a xool la. Ba pare maire bi day ndaanaanu ndaanaan. Du dëgg?
Wallaay ndeysaan.
Mais kii Pa Dogo bi ko ci nelaam di way temps boobu bu naan Cheikh Tidiane Tall yëkkati naa ko baatu jaamu toogal, Cheikh Tidiane naan waxal grand bi mu toog ma toog, mooy Cheikh Tidiane Tall toogal. Yaa ngi dégg? Kon defe naa ki nga xam ne dafa bàyyi ko fii génn àddina, moom soxlawul wax, ñaan la soxla.
Effectivement.
Yi ngeen def noonu, même nit jooy ci ak lu mu munti doon, loolu yaa ko defal sa bopp. Yaa ngi dégg? Te Pa Dogo lu rafet rek la def fii ba jóge fi.
Effectivement.
Mère Kiné tamit dafa sëyal Pa Dogo ba Pa Dogo jóg fi, moom wane na ni moom lu mu soxla mooy ba keroog muy fekk jëkkëram ji nii lay mel. Mais lan moo tax mère bi fekk génnul def programme duñ ko fekk ci teral ko? Ak te ñaata maire ñoo mënul li ci ne laa mën te ñi ngi toog. Xam nga ki ne maire Kiné mun na def spectacle ñëw way. Du dëgg? Mais am na ñoo xam ne ci milieu bi lañ nekkoon, mënatuñoo ñëw te kenn fekkeetu leen. Waxa rek.
D'accord.
Man dama wax ne rek nice na trop, mais tamit damaa soxla woon nit ki tamit léeg-léeg ñu fekk di ko teral ko. Parce que tey soo toogoon yow sa xel du nekk ci mukk naan mère Kiné mi na toog wut kaalaa kurus te ñaan dem Màkka di werd, ñu me woo ko koo wax waxal. Parce que bu toogee kan lay gis? Xam nga Serigne Cheikh nee na dafa mos a dem France, benn waaye ne ko kii du Serigne Cheikh, mu ne ko ankay, mu ne ko dama la wër ba sonn, dama la soxla. Serigne Cheikh ne ko loo may doyee? Mu ne ko yow dama la doon wax ne pour nga dellu Tiwaawoon def ni sa maam daan def, nga bàyyi sa wër bi. Serigne Cheikh ne ko sama maam bi mu toogee Tiwaawoon di jàngale booba ana sa maam bi du mi ngi woon ci wetam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko su ma toogoon Tiwaawoon yow nga toog ci France gii, fan laa lay gisee ba jàngal la? Waa ji di xool, mu ne ko toppal fële waay. Parce que mère Kiné Tey du mën a toog parce que tey ñun ñii ñëpp bu woyee dañuy kontaan, mais tamit bu toogee ñu teral ko tamit ñun dañuy kontaan. Parce que lim ñu doon defal ci plateau def na ko, def na international. Ba international boobu sax la toppoon ba réew mi sax xaw ko fàtte pour jaayi musique bi. Kon bi muy jaayi musique bi, sénégalais yépp la ko defaloon. Mais dama laa poser question: pourquoi sénégalais munul nit ki way ba màgget toog benn place ñu ñëw fekk si la teral la? Déedéet.
Yaral ko teraangaam.
Waaw.
Am na ñuy def te Yàlla tax. Billaay, billaay, Jimbori, am na ñuy def am na ñu bëggul lool.
Non, mais bu lamp yi tàkkee lay fës kon.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Billaay am na Billaay am na ñoo xamante ne bu lamp yi tàkkee duñ la may dara.
Bariwul de.
Billaay bari na.
Ah, kon nag ñooñu war nañ leen.
Ah waaw.
Barke Seydina Mohamed.
Bëriwul de.
Barke Cheikhul Khadim am na.
Bëriwul de, waaw.
Gis naa fi koo xamante, gis naa fi sax ñoo xamante ne mën nañ la may million, boo ko waxee dootoo lekk ci ñoom 20.
Non, loolu am na.
Bari na.
D'accord.
Man xam naa ko, xam ne nii.
Am na ñoo xam ne da ngay daje ñoom soirée ñu may la 200 000 léegi, bul tudd sama tur, bu kenn xam ne may naa la, te yéen a ngi toog nekk mbooloo nii.
Ndeye.
Xaalis may la te bul wax.
Ndeye, Ma laaj la, est-ce que xam nga tekki dara nu mu mel? Lan mooy tekki dara?
Nu mu mel?
Ma xool Ndeye Gueye, xoola, xam ni kii kat fecckat la woon te ku yàgg bégal Sénégal la. Ma jëndal Ndeye Gueye oto, teg ko ci condition yu baax ba Ndeye Gueye su ma rombee ma ni kee sama loxo dugg na ci moom bu baax. Yaa ngi dégg? Nit mën na ko, am na ñu ko mën fii te dañ lay ñande ñandee ñande ñandee, xam nga ko.
Lu am solo.
Da nga leen di romb ñu jox la, bu ñu xam ne bu ñu la joxee lu bari dootoo ñëw. Ñand ñandee tuuti lañ lay jox, nga waxaat ñu joxaat tuuti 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 googu. Yaa ngi dégg? Fekk nit teral ko. Am na ñu xam ne dañuy teral nit ñi te bugguñu sax kenn di yëg. Man xam naa ci ñu bari, wax dëgg Yàlla, dañuy def ngir Yàlla dong tax. Mais Aliou, chaque jour ma ne, est-ce que xam nga joxe daganut, joxin moo dagan. Waxa rek.
Xeetu joxin wi.
Ah, waxa rek. Am na ñoo xam ne tey jii am na fu ma may fekk Aliou jox ma, jox ba du fay, diwoo ko jox, diwoo ko jox, diwoo ko jox, diwoo ko jox. Da ngay dee sax ñu naan diw mayoon na ko nangam.
Mayoon na ko nanga, waaw, loolu de yow.
Mais lan moo tax suñu maire yi, ku mel ne maire Daaru Mbay.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Aja
Ndaanaan la. Sooda Mama Fall.
Ndey Fatou Ndiaye maam.
Ndey Fatou Ndiaye. Kii Suñu maire bi, suñu maire, maireu Tëngéej bi nga xam ne ndaanaan kul fadri.
Jaal Mbaay.
Xaar Mbay.
Xaar Mbay.
Waaw.
Mais pourquoi nit ñi du ñu yoxosu ndànk dem seeti leen?
Ni
Fekk koreewuñu dara, gars yi duñ leen fekk ngir Yàlla ak yonent bi. Ñooñu monument lañ.
Ni Waly defoon.
Nañ teral monument yi.
Waaw, Waly Ba këram moom fekk.
Wax dëgg Yàlla. Non, man dama ni nañ leen teral alal biir wa taxuwaar ngir Yàlla rek te kenn du gis. Man waxuma comme ça.
Te buñ woote, buñ def.
Kenn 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 xam ni kii, xoola, waykat boo gis mun na mos na laa wayal dara.
Wallaay ndeysaan.
Waxa rek, yow nga toll si bëgg a def nangam, nga déglu wayam rek dal. Est-ce que xam nga lu tax Thione Seck nekk waykat? Way, xoola, Thione Seck mooy artiste boo xam ne bandi du ko bëgg, ku fonkul sëyam du ko bëgg. Est-ce que xam nga sëykat yi la daan wayal ak jàmbaar yi, jàmbaar yi nekk ci waar wi? Génneel ay wayam.
Thione.
Mosoo fekk bandi di ko déglu, ku dul sëykat doo ko déglu.
Kooku du dee.
Parce que du la arrangé. Yaa ngi dégg?
Du dee.
Waykat bu nekk am na ñu mu doon wayal, ñi ñuy wayal ngir Yàlla ak yonent bi nga leen Yaa ngi dégg?
Nañ génn teral leen.
Fekk ji leen teral leen.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maire bi jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, mais dama ko wax nii rek, ñi ko jox war nañ ko jox. Mais tamit maire bi même bu toogee jógatul, jar na loolu ñu defoon ñoom tamit chaque année.
Nañ ko fekk
Bu jotee, même bu deful anniversaire bi, fekk ji leen ko këram. Parce que tey bu wootewul woon anniversaire bi, ay nit kéréel ko ko fekk ji ko.
Daal koy
Billahi wallahi, xolam dana sedd.
Incha Allah.
Moo gën ñu taaj ko di ko wayloo muy way te moom xoola dafa way ba way jeex.
Kooku ajaratu Yàlla
Wax dëgg Yàlla. Tànnal ay wayam. Way yi gën a neex daf ko way.
sàmm.
Te benn bis dama gis mu def lu rafet, dafa ne kii la njëkk a gis muy way ci orchestre. Nee na maire boobu dëkkoon Ndar, nu mu tudd? Oh, te mu sant Fall.
Kii.
Te mu doon daan doole junjung ya ca siin ayda yaayi mbay.
Xam waaye tur baa ngi sama.
Aminata Fall.
Aminata Fall.
Mu ne moom la gis muy way ci orchestre, mu ne Aminata day font. Temps boobu kooku mu njëkk a way ci orchestre.
Cey Aminata.
Après ñuy jël ko affaire bi dem, mais maire ki ne moo développé affaire yi.
Ku neex.
Ñëpp ñoom Jaal Mbaay, maire Jaal Mbaay, ñoo ñëpp daal di jóg way yi. Keneen ki dëkkoon Kees, Nday Sekk.
Ndey Sekk.
Signature.
Signature.
Yaa ngi dégg signature, leer na ma ni signature kenn jaaratul këram signeel.
Cey sama waykatu maam. sama maam biñ ma tuddee.
Waaw, mi ngi noonu. Gars yi dee leen fàttaliku, dee leen fàttaliku.
Kooku rek la daan
Xoola seka bu Kees, Woykat la fu mu toll nii mus naa romb buntu këram fekk ko fa, xam naa ni kenn xatatul sax.
Mu ngi noonu, suñu waxtu jeex na, suñuy kaa itam
Woote ndaje rek.
Kay.
jeex na.
2 heures de temps.
Donc ñu ngi gërëm mboolem ko doon suivre.
Noo bàyyi di calculer.
Waaye ñiy wax ni Sadio Mané ballon d'or bi moo ko moom, yéen français yéen la ñuy waxal.
Yàlla na ko Yàlla
Le ballon d'or jeune Sadio Mané, mais pas pour Benzema.
Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Cheikhul Khadim.
Na gars yi jël kurus yi. Sadio Mané Na gagné Ligue des champions bi, na jël ballon d'or bi, nañ jël kurus yi si barke yonent Yàlla Muhammad.
ci Sadio Mané. Amiin waay. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad, doomu Bamba jooju.
Barke yonent Yàlla Muhammad, Sadio Mané ballon d'or bi bale passé sàccoon nañ ko, bii bu ko kenn sàcc.
Yaa si fierté.
Jox ma Sadio.
Waaw.
Jox ñu Sadio.
Waaw, lu leer laa la bee sàcc nañ ko jox ko Messi.
Jox ma Sadio. Waaw.
Bii nii bu ko kenn sàcc di ko jox kenn.
Jox ma Sadio.
Mais Sadio dama koy bëgg a wax mooy ballon d'or, xoola mi ngi mel ni karatéka, ñu naan la karatéka te doo karatéka, nga takk ceinture bi.
Ah.
Jarul wane ceinture bu ñuul bi, moom ceinture bu ñuul bi mi ngi ci biir deret bi.
Jeex na.
Footballeur pire la.
Jeex na.
Waaw.
Tàggatoo yow, nga jox ma Sadio.
Jox ko Sadio.
Waaw.
Maa ngi gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di wax jërëjëfe borom Touba, di nuyu sama xarit ba, sama waa ji Alaaji Maam Boy Diaw. Ah, di la wax jërëjëf le maire de Kolda, maa ngi lay nuyu ak sa jabar Mama Diadio ak Zeyna ak Jeyna ak Badou, maa ngi nuyu ñëpp.
Yow Maam Boy Diao, Boy sa waay. Billaahi wallaahi.
Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Kii ku baax la.
Jërëjëf borom Touba.
Kii baax.
Sadio Mané nit ku baax la.
Moom ballon d'or bi de.
Kii
Ba pare déedéet, dafa xam ni muy tegee, xam nga tey.
Aliou, xam nga lu neex.
Waaw.
Kii buñ dajee daf may ree bay jooy, xam nga man dama mën wax ay gros mots, day ree bay jooy.
Voilà Aliou.
Sadio.
Aliou kii.
Le ballon d'or, waaw.
kii Tëbul tëb rek, tëbul tëb rek, yaa ngi dégg, dem tabax fowukaay.
Déedéet.
Dafa tabax jàngkaay, tabax fu ñuy fajoo, doo ko tabax fowukaay.
Ak fu ñuy jaamoo Yàlla.
Gis nga xel mi mu def.
Waaw, kii dafa
Bu xam nga tey bu doon keneen day ñëw tabax terrain football ba pare te du tabax ñiy jàng. Dafa njëkk a tabax ñiy jàng fi ñuy jàngee.
Waaw.
Tabax fi ñuy fajoo.
Ba pare di neexal ñiy jàng.
Tabax Waaw, tabax fi ñuy jullee ba pare doo ko tabax fowukaay.
Waaw, ba pare di neexal ñiy jàng chaque année.
Waaw. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñeneen ñi tamit nañ tegu ci moom.
Jeex na.
Nañ tegu ci moom bu baax.
Ballon d'or moo ko moom, kon looy tàggatoo?
Waaw, non, man xam nga rek di gërëm sama grand Abdou Aziz Sylla, Ibou Fall, samay dëkkandoo lañ. Aw Mbuub, Moussa Cissé suma xarit lañ, Awa Diallo suma jigéen la, Aji Faat Samb suma rakk la. Wax dëgg Yàlla ñooñu damay toog ñuy wax Jimbori waxal lii, bul wax lii, bul def lii, bul def lii. May gërëm tamit sama jigéen bu baax, gaynde TFM, Amina Poté. Poté maa ngay gërëm bu baax, moom suma jigéen la, suma xarit la, wax dëgg Yàlla. Waaw, sama jigéen la daal. Ku bëgg affaire yi kii nga bàyyi ko fi, mais dinaa la wax benn affaire. Dafa am benn waykat bu nekk fii ci dëkk bi, day créer ay coow te day tooñ, yaa ngi dégg, te gis naa ko muy laal fu nekk, yaa ngi dégg. Na bàyyi loolu.
D'accord.
Yaa ngi dégg, sinon cas bi dañ koy indiwaat traité ko.
Ne ko fàng.
Waaw, problème bi mooy xam nga nit mun nga topp sa affaire te doo tooñ. Yow amoo kër, amaanoo kër, da ngay déclarer nit ñi am nga kër. Déclarer di tooñ normalu, yaa ngi dégg.
Danañ ci ñëw.
Waaw.
Danañ ci ñëw incha Allah ci beneen topp kaa lay doon. Su fekkente ni la nga koy tere bàyyi ko, comme ni nga ko waxee nee nga.
Waaw, ak ñooñu nekk France nee leen tamit ñu yem.
Waaw, danañ yem.
Waaw, bu doon ci biir dëkk bi lañ koy defee duñ ci wax.
Gaa yëpp danañ yem.
Waaw, jeex na.
Xam naa damay gërëm bu baax a baax ñi doon suivre ak mboolem fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ah, di leen sant, sant gu amul ab. Mboolem koo xam ne yaa ngi doon commentaire ak foo mën a nekk, ñu ngi lay gërëm di la sant, sant gu amul àpp. Toll woon ngeen ci 1300 wala boog 1400 ci ñi doon suivre ak di commentaire. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ci topp geeg ànd gi. Di gërëm Seydina Ousmane mi nekkoon ci technique bi, di gërëm Ali Rasour moom itam ma nga fa woon, di gërëm ñëpp képp ku nekkoon ci ginnaaw rek. Ñu ngi lay Fallou Seck ñu ngi lay gërëm.
Gërëmal ma Fallou Seck bu baax. Fallou Seck nit ku baax la. wax dëgg Yàlla.
Ah, Fallou. Waaw.
Waaw, men waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Xaritu Bamba, di gërëm Bamba tamit bu baax. Fallou Seck ñu ngi koy gërëm bu baax. parce que Waaw, Bamba Junior.
Bamba Junior.
ba pare day def topp kaa, day topp kaa bi di ko seetaan.
Waaw, Bamba Junior war naa ko sant.
Fallou Seck ay meuble lay jaay.
Ndeysaan.
Ak ay mbasin riche ak yooyu lay jaay, nekk ca nekk ca fan Géejawaay.
Ndeysaan. Géejawaay, Fallou Seck ñu ngi lay gërëm ci topp gi ak ànd gi.
Waaw, di ku baax Fallou Seck. Dëgg Waaw.
Donc tam muy gërëm Bamba Junior bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu doon kii fii. Waaw, moo ñu doon wuutu fii nii bi nga xamee ne nekk ñu fi woon. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax moom Bamba Junior ci disponibilité am. Di leen fàttali ne Wally Seck le 14 mai foofu ci Italie, Milan, Feeling Dakar ma nga fa. Brescia lay dem moom Wally. Bul jaar ci sama kanamu caméra bi.
Sama xaritang fa.
Baaba Maal Zénith Paris Fa la war a dem.
Kingston restaurant.
Yaakaar naa le 22 la su ma juumul. Rési su fekkee damaa juum ngeen wax ma. Mooy Baaba Maal bi Zénith bu Paris fa la war a nekk le 22 bii ñu dëgmal la Baaba Maal. Foofu itam Feeling Dakar ma nga ca biir daf ciy liggéey lu am solo.
Waaye sama xarit bi dafa feebar tamit, Céline Tine.
ak Wally Seck bi Céline Yàlla na nga wér ak jàmm, yàlla na nga wér ak jàmm.
Daf ñu daan seetaan. ak Yacine Mendy France.
Na nga wér ak jàmm. Donc le 14 mai, Wally Seck ca Italie, na ko ñëpp bàyyi xel. Chaque jour pub bi mu ngi jàll. Ku bëgg a def sa commande billet ticket, ñu ngi lay wan yoon bi ngay jaar pour def sa commande ci wàllu ticket yi. Baaba Maal Zénith le 22 incha allahu rabbi. Lépp programme yooyu Feeling Dakar ma nga fa, dañ leen wan dafay xew. Ba beneen yoon ci beneen topp kaa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.